Candidat de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Dama bëgg sant, gërëm, bëgg ngeen santale ma, bëgg ngeen gërëmale ma président Macky Sall. Non, merci. Merci, merci, merci. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Dafa am ci ñun yaakaar. Parlant de lui, dama bëgg wax ni dafa am ci man yaakaar, ndax njaboot la ma dénk ak njaboot la ma bëgg a dénk. Njaboot bi ma nekkal muy njabootu APR ak coalition Benno Bokk Yaakaar, ñooñu dama xam ni leen président fonkee, ni mu leen bëggee ak ni mu leen téye. Ñooñu ci njaboot googu laa bokk, te sunu njaboot la. Di ñaan Yàlla mu yokkoo ci sunu loxo. Njaboot gi ñu bëgg a dénk mooy njabootu Sénégal. Ñu xam yéene yi mu am ci Sénégal ak li mu ci jot a def. Ñu xam it bëgg bi mu bëgg Sénégal. Looloo tax mu tànn ci ñun kenn koo xam ni xëy na li mu yéenee ak li mu bëgg a def ak li mu jotul def, xëy na kooku mën na cee dox jéego, ndax liggéeyu réew moom du jeex mukk. Da nga ñëw rek bay sawar, bu keneen ñëwee bay. Yàlla nag def li mu bay rafet lool. Mansour, merci, merci. Su ma ñëwee ba fii ci Ndar, dinaa sant, gërëm la première dame Marième Faye Sall, ndax xam naa aussi fi mu teg waa Ndar, li mu bokk ak Ndar nag jiitu loolu yëpp. Yaa ngi bëgg a diis. Ma di ko sant, di ko gërëm, di bëgg loolu nag ci concept bii ngeen am, ndax waxtaan la en direct, waxtaan ak waa Ndar, di sant waa Ndar biñ ma mayee ma mën a waxtaan ak askan bi à partir de Saint-Louis.
Waaw, cinquième président.
Mansour, histoire Saint-Louis dafa maye loolu, wax nga ko léegi. Fii mooy première capitale du Sénégal, fii mooy première capitale Afrique occidentale française. Te nag man dama bëgg Ndar, lu may tàmbali rek fii laa koy tàmbali. Jërëjëf,